Nee na problème am na, waaye jàppul ni problème yooyu war nañ leen war a mën a diviser. Démb tamit salle bi am na benn instant ñi fa nekkoon di yuuxu le président, moom mu calmer leen.
Non, calmer fan?
Loolu aussi ay acte la.
Mooy yow après la def yow Ousmane day def nay matt ëf yëpp moo ko organisé, yëpp moo ko orchestré. Ousmane yii mu nekk la war a génn.
Mais pourquoi tamit salle bi ñu war a yuuxu le président?
Non. Ne waa këram nag wax leen ni man génn naa, maa ngi ci biti. Si yii ñu nekkoon nañ ko teg fële, ñu yéem a xool yoon buñ jaar.
Waa ngeen napp gi ngeen napp waa kër Sonko.
Waaw, dama leen xamal ne wax leen man génn naa.
Yow loolu mun a.
Yii yëpp ñoom ñoo maanaam non lu ma leen dara, waa baax na ba ci kanam. Yii yëpp ñoom ñoo ko orchestré di def seen affaire gymnastique yi. Dama ne président Diomaye defatul dara ak Ousmane Sonko parce que comme réeroo nañ, munoo fal nit mu nekk sa premier ministre ngeen di réeroo quand même ci ay décision yoo xam dañ la war a sant nga def. Yow nga osé taxaw ne réeroo naag premier président ci ay maanaam ay décision yu muy jël moom.
Waaye Réeroo boobu waru leen war a mun a séparer.
Waaw, bañ a mën a séparer. Yow yaa jël koo xam ne dañ laa nommé ko nga ne sàcc la. Président ne la man moo ma doy. Gis nga Ousmane Sonko bu doon gor dëgg dëgg dëgg.
Ah, moo tax Cheikh Bara Ndiaye keroog nee na docteur
Non, bu ma tubb, bu ma waxal jaaykatu nebedaay yooyu suñu waxtaan bëggee mu ne xoolal génneel ma ñooñu fële. Dégg nga, xoolal Sonko bu doon dëgg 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 ak ngoro ngi ci moom, xam nga nu muy def? Bam ne Jomaay ñii
Cheikh Bara Ndiaye.
Dimbali ma. Bam ne Jomaay ñii ay sàcc lañ.
Yow c'est-à-dire
Wa xaaral li bul yàq fi ma nekk. Buñ ne ñii ay sàcc lañ, Jomaay ne ko ñoo ma doy, dàquma ci kenn. Xam nga noonu lu mu waroon a def? Ne yóot kayitam démissionné, ne ko man génn naa, du ma bokk ak ay sàcc ci benn bërëb. Nañ waxante dëgg quand même.
L'honorable député Cheikh Bara Ndiaye.
Yow.
Wala yow da nga xool sa bopp nga tolloo ak Cheikh Bara Ndiaye jëm.
Non, yow génnal ci yooyu, Penda.
Non, dama lay déglu tout le temps nga koy tuddee jaay ko nebedaay.
damaa newul ci ay Sa waay dimbali ma yow, bu ma tuddal ñooñu yow tamit.
Pourquoi nga ko tuddee jaay ko nebedaay? Mais keroog nee na kontaan nañ ci docteur Abdourahmane Diouf parce que jàpp nañ ñoom dañoo war a topp ci ginnaaw Sonko.
Waaw, non, moo tax ma ne la yow bu ma tuddal ñooñu. Ku jàpp ne da ngaa war a jaamu nit, nit ki lu mu la digal nga def, lu mu la tere ngay bàyyi sans xalaat, kooku nga may waxale ay waxam. Nañu wax ci réew mi. Penda, réew mi fi mu toll heure bi dafa garaaw de. Non, réew mi newul. Gis nga ñu ngi wax ma ak yow di reetaan, mais tey Sénégal bu doon jëmm la, bu doon jëmm la, ma nga taxaw fee di jooy. Sénégal fi mu nekk moo garaaw. Gis nga heure bi ñu bari sax damay gis ay nit di nekk ci plateau yi ñu naan waaw léegi gars yu bari Jomaay la ñuy jàppale. Jàppale wuñ Jomaay de, république bi moo nekk en jeu. Gis nga bu ñu fexee ba immunité bi wër président ñu dindi ko. Bay ba wuti foo jëm.
For naa ci weewu bay da ngay waaj a bokk ci coalition Diomaye.
Non, man damaa bokkul sax ci benn coalition di bay bokk ci Jomaay ak Sonko, ñooñu dañ maa attan.
Waaw, eh yow.
Attanuñ ma.
Arrêté nag.
Déedéet, coalition Jomaay attanuñ ma.
Yow yaay kan ba attanuñ la?
Man Sénégal laa fi nekkal, Sénégal ama moom, ñooñu moom moo tax attanuñ ma di.
Ñoom Sénégal la ñuy liggéey.
Foogu ma ko de. Sénégal ku koy liggéeyal ak fii toll ni coono yi toll.
Lu tax prévoir bokk ci coalition Diomaye?
Non, man maa bo fare waa bokk ci benn coalition. Yow xam nga maa yoo xamante ne.
Des fois nga def ay mbir yu ma dul yëg de.
Ah waaw, mën na nekk de, waaye xamante nañ de.
En tout cas Sonko démb woote waat na tamit ci li nga xamante ni moom moo di mbooloo ci parti bi. Nee na daal mu ngi lancer un appel à la grande famille patriotique de consolider nos bases avec l'objectif d'avoir 1 million d'adhérents actifs en fin 2026. Soyez les sentinelles de l'éthique, de la bonne gouvernance et de la souveraineté. Mi ngi woote ci mbooloo. Ñu gën a nekkat bloc te it yokk li nga xamante ni moo di lim bi balaa ñu yegg ci li nga xamante ni moom moo di 2026. Nee na aussi: un pouvoir qui oublie sa base se perd, un parti qui oublie son éthique meurt. Pastef doit rester la conscience vivante de la nation, une référence en Afrique par la force de ses idées et l'exemplarité de son action. Nee na pouvoir warta fàtte li nga xamante ni moom moo di base am, ndax su ko fàtte rek day réer.
Waaw, ñoom seen base mooy seen mobilisation, dajale nit ñi, gën a nelawal booy yi, booy yi gën a xataraayu, gën a xabtalu.
Teg nekk tamit annoncé na ay tournée, dinañ reprendre li nga xamante ni moom moo di tournée.
Waaw, Ousmane sa talul réew mi de. Ousmane, wax dëgg yàlla, déggu man Ousmane moom dafa war a nag gore. Xam nga lu tax? Bàyyi réew mi dem politique yi, waajal 2029 ñu tase fa. Loolu méttiwul de, mais Ousmane bëggul bàyyi, dafa bëgg ñu dàq ko. Maanaam dafa bëgg a pousse président Diomaye ba rejeté loo ko. Heureusement président Diomaye ay corner lay joué ak moom.
Mais Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
De nekkatu ko moom na koy démb nee na réeroo am na. Léegi Sonko nee la jaar, Diomaye nee. Léegi dama la bëgg a waxal Sonko plan yi muy tegal Diomaye. Xam naa émission bi léegi mu jeex.
Jeex na kay bu yàgg.
Waaw.
Man may xabaabal. Man maa
Léegi dama lay wax plan yi mu lay tegal ba ci étudiants yi, ni mu leen ni muy tegale plan yi muy teg heure Waaw, ka lay plan yi man Lii may def nag def naa ko, lii nag dama ko may naa ko président Diomaye, ndax neewoon naa ko Sonko sa kaw la jëm, mais lii ma dama ko koy mayaat tey mu bàyyi ko xel.
Waaw, démb tam wax na ci étudiants yi de. liñ daan def ak ñeneen nguur yi.
Sonko xam na ni Moom heure bi candidature ma ko ñor ak nu mu jiitee réew mi. Loolu moom ñëpp leer na. Benn président tam xam na ko, mais président dama koy woo ci loolu pour mu fay étudiants yi seen bourse yi penn. Xam nga lu tax?
Waaye état bi amul xaalis nag.
Waaw, diglu ma nag, na xoolal, bu ko jaree sax na téq salaire ministre yi mu fay étudiants yi.
Bëgg nañ xëj na, waaye
Gis na président Diomaye, bis bu fayee étudiants yi, dina gagné benn sympathie ci ñoom boo xam ne, parce que Sonko énervé na leen, te Sonko lii la ci bëgg. Maanaam en fait démb boo dégloo discours bi Sonko ni mu doon discouré, da ngay xam ne Sonko mi dalug réew mi sax intéressé wu ko far. Yow xoolal booy yi li ñu daj, ñu blessé ci plus de 150 jëm kaw personne, ci loo xam ne ñoom ñoo ko moom. Maanaam du xaalis boo xam ne dañ ko fartaadu, seen xaalis la. Ah, Sonko dafa dagg dafa sax dafa dagg seen aide à la presse yi mu jik ko, mu dagg bourse mairie yi mu jik ko, mu ne léegi ci bu étudiants yi laa jëm, parce que ñam na yee mu neex, dara yënguwul, dara xewul. Mu dagg seen convention yi, dara xewul, mu ne léegi xaaral bu étudiants yi nag ci laa jëm. Ba pare ak ton bi mu waxee ak ñoom démb.
Ñun moom suñu convention yi metti na de.
Nga xam ne àddunaa mën a wëlbatiku.
Loolu moom jooy naa ci ba wat.
Sonko moo taxaw ba naan leen: yéen li ngeen doon laaj du yoon. Te daaw lu mu leen waxoon? Lii li ngeen di laaj, waruñu cee rey étudiant, waruñu cee dóor étudiant. Étudiants yi dañ leen war a mettre dans les bonnes conditions. Ousmane Sonko 2023, est-ce que ñeme woon na wax lii ba muy dugg université keroog? Àddunaa mën a tourner. Waaye nag lii bind bu tooy la ci étudiants yi, dinañ ci jànge loo xam ne billaahi waxuma la, waaye bala fee nit ati ñëwati di leen mbubboo. Xam naa am na étudiants yoo xam ne moom suur nañ politique moom.
Dégg naa la keroog ci benn plateau nga ni amaana sax seen bourse duñ ko jot.
Waaw, non, daaw waxoon naa leen duñ jot. Ren ah damay bañ a wax sama gémmiñ ñam barke, ñaanal naa leen daal ñu jot. Moo tax damay interpeller président Diomaye, na def lu mu mën mu fay étudiants yi, parce que sinon dina am désordre boo xam ne Sonko dina ko yàqal loo xam ne. Te gis nga Sonko après day rocceeku dem fële, dajalewaat ay nitam, ne leen man ba ma ne ko jox ma ma gouverner daa bañoon. Il est très fort nag ci communication. Jox ma ba ma ko jox leen ma gouverner daa bañoon. Léegi nag moom moo doon doxali boppam, ay nit wër ko di ko jay ba dugal na réew mi ci guuta. Léegi 2029 jox leen ma. Daloo ci de Sonko, jëli nañ la bu yàgg. Li war Ousmane Sonko mooy mu ànd ak Diomaye ñu liggéey. Meew mi moom, soow mi moom jaxase nañ ko cere ji ba pare. Gis nga soow bu jaxasoog cere, pourtant cere mën na génnaat de taxaw ne nekkaat cere, mais soow mënatul nekk soow de. Ousmane nag loolu la war a xam. Gis nga jamono bi moom day mën a ànd ak Diomaye ñu liggéey, buñ soxlaa deuxième ñu laajaat. Mais su ko deful ba ji ba indi fi désordre, dina perte président Diomaye perte, te moom moo ci gën a perte sax nag. Ndax président moom gis nga affaire yi coolee, gars yi dañ naan la coppet dugal ci avion, rawale la yàgg sa njaboot yóbbu fële. Bu dëkk di yëngu, président la ñuy njëkk a rawale. Kon Ousmane Sonko moo war a bàyyi calculam yii mu nekk pour jéem a merloo étudiants yi. Gis nga xoolal, gis nga gars yi ni ñu orchestré affaire yi. Bamba Cissé dafa ñëw rek dal ci ambulant yi, rajaxe dëkk bi yëpp. Démb étudiants yi di bërki démb étudiants yi xeex, mujj ngandi oto yi policiers yi dugal ca biir université ba, gën leen a merloo. Maanaam c'est-à-dire ñii dama sentir ne waa Pastef dañoo bëgg maanaam dëkk bi boy, Jomaay ñàkk nguur gi. Man loolu laa gis, Jomaay ñàkk nguur gi, bu ko defee ñu dem dajaloo fële, boraat seen bloc comme niñ ko defee démb. Dégg nga ñu yuuxoo président, ñoom Jomaay moom seppi nañ ko sànni. À la fin doo xam affaire yi nu muy nuróol penda quand même.
Mais yuuxoo bi moom rafetul moom.
Wa daraa rafetul.
Heureusement que Sonko Heureusement que Sonko bàyyiwul yuuxoo yi prospère.
Lii mu wax ci étudiants yi gën a ñaaw quand même. Mais li mu wax ci étudiants yi gën a ñaaw que ñun man kenn du ma teg pression. Sonko étudiant, yéen étudiant xam leen Sonko fayul bourse de. Sonko bu leen signé loon ñu fay leen, bu ñeexul Jomaay du leen fay. Interpellé leen président Diomaye direct, ñaan leen ko audience, ngeen dem seeti ko mu jox leen seeni rappel. Ndax moom yow nag président, sa rappel ba nga ci jotee nee nga ci nga jënd costume, ci nga jëndi dàll, ci nga dem njaga ñaaw faj ci sa yenn soxla yi. Noonu mu la noonu la sa rappel yi intéressé woon, bi nga ci jotee fierté bi nga ci amoon, xamal ne booy yi loolu la ñuy xaar.
D'accord.
Voilà.
Li nga xamante ni moom moo di structure des prix pétroliers à compter du 6 décembre 2027, def nañ benn annonce. Nee nañ prix du gaz butane bi, bouteille ménagère bi bu 38 kilo bi day dem ci 19 000 francs CFA, bu 12 kilo 500 bi day dem ci 6 250 francs CFA, petite bouteille bi bu 9 kilo bi di dem ci 4 285 francs CFA, 6 kilo bi 2 885 francs CFA, 2 7 kilos yi di jar 1305 francs. Prix des carburants nag, super carburant bi 920 francs CFA par litre, essence ordinaire 665 francs CFA par litre, essence pirogue 497 francs CFA par litre, autres produits pétroliers, pétrole lampant 410 francs CFA par litre, gasoil 680 francs CFA par litre. Résumé général, supercarburant 920 francs par litre, gasoil 680 francs par litre. Mais tey bi ma xëyee ci revue de presse yi, maa ngi dégg si yenn ci xëtu yéenekaay yi ñu ne yenn prix yi fa mu nekkoon ba tey fa la nekk, rawatina ci carburant bi.
Waaw, xam nga nag bu ne ñaata lañ ci wàññi sax? 70 francs.
Wàññi nañ daal, bul xoolal, gis nga.
Ah non, damay laaj rek.
Wàññi nañ.
Waaw, loolu léegi nag loolu dañ ko bindal Diomaye ci bilan.
Te Wàññi bi nag nee nañ c'est valable.
Mu ngi doog a commencé, ñu ko bindal, donte bari lu pétrole bi wàcc na, dëkk yëpp a wàññi nag. Ñun dañoo yeex a wàññi, te nii la daan demee, nii day def nii di yéeg di wàcc. Pétrole kii moom nii lay def. Fi mu ne nii bu ñu ñamaatee ba ci kanam léegi nga gis prix yi defaat nii dem fa mu nekkoon. Ñun ceeb beeg diwlin gi dëgg-dëgg moo ñu gënoon a ñor, ak courant bi ak ndox mi, moom la Sénégalais yi bëggoon na de. Gis nga essence.
Courant bi kay nag dégg nga ñu ne dañ jëm ci wàññi tef bi.
Diñ jëm baadu Macky Sall dafay defaroon centrale bu ñu war a inaugurer.
Birame Souleye sax wax na ko. Avant boobu sax le premier.
Est-ce que amul centrale bu ñu war a inaugurer fan yi? Gëstul loolu, yow journaliste nga.
Abdou Karim Gueye de nee na c'est parce que ñi ngi jëm ci seddaay, c'est normal consommation en électricité wàññeeku.
Wax na dëgg de, man de sama woyofal bee moom temps yi li may consommer bariwul, donte njëg giñ lay jaay moom la yàlla xam doy na, mais heure bi doo consommer lu bari parce que seddaay Waaw, moom tamit jàmbaar la, muy góorgóorlu bu baax.
ko sax ci bi muy distribuer ay flyers. Karim.
Waaw, li wér te wóor daal, pour jeexal, mesure bu ñu rafetlu la mooy wàññi nag baax na, waaye dañoo war a fexe nag wàññi gi di sax, maanaam nga wàññi tey, suba mu yokkuwaat. Loolu moom dañ ko war di dafa war a am suivi.
Maanaam prix fixe daal.
Waaw, prix Waaw, xoolal ceeb bi, xam nga bi président Diomaye ñëwee wàññi woon na ci ay dërëm dërëm, mais léegi daanaka ay ñaar dërëm ñaar dërëm a yokkuwaat.
mu am suivi.
Loolu tamit jëloon nañ ay volonté ne ñoom la ñuy dem pour ñu contrôler, volonté yi génn nañ fi ne fayuñu leen. Man daal réew mi penn daal, penn daal réew mi xamatuma lu muy nurool nag, très sincèrement. Ñoom daal lu ñu yëkkati ba nga ne ña ngay dem rek, ñu jëlaat ndànk teg ci suuf.
Compte 1000 milliards yi tamit nee nañu 1300 milliards jaaral na ci.
Non, Ousmane da leen a yab na, très sincèrement Ousmane da leen a yab. Ousmane Sonko dane fekk seen benn compte rek fekk nañ ci. Gis nga baat bi dafa am solo. Gis nga baatu fekk bokkut ak dégg, bokkut ak romb, bokkut ak dara. Maa fekk Penda Badji toog ci taabal ji teg benn butéelu ndox, te pourtant ndox boobu la ma waa réew mi ne ma demal wër ko, foo ko fekk na nga ko jël indi ko. Ci gàttal, Ousmane Sonko wër na ci njàmbaaram, ci matam ba gis compte Penda Badji am 1000 milliards. Ousmane romb fa compte bi, ñëw ci ñun ne ñu gis naa compte bi. Léegi ñu ne ko ana xaalis bi? Mu toogaat atum yàlla ne ñu noonoo compte bi kat compte société Sénégal 7 la woon, léegi xaalis bi da doon dugg di génn. Penda, tëjal.
Fi may tëjee nag mooy ndax mun nañ xaar Abdou Nguer à l'Assemblée nationale?
Fooguma ko de, wax dëgg yàlla, parce que nekkul sama xel te bokkul ci sama bëgg-bëgg.
Mais am nañu koy sàkku ci yow.
Waaw, mën nañ ko sàkku, mais fooguma ko daal.
Lu tax?
Parce que pour nga nekk député di nga jaar ci politique, dugg ci parti.
Ah.
N'est-ce pas? Wala nga dugg ci coalition, wala nga dugg ci mouvement.
Ay député te jaaruñu ci politique.
Fuñ jaar?
Am na ñu ñëw rek.
Non, mun ta ne. Waaw, ñu dugal la ci benn liste kay, ànd ak yow campagne, jugal wàccal nga yugal la, jeex na. Mais nag wax dëgg yàlla te loolu moom.
Man de bëggoon naa la gis à l'Assemblée, yow ak Cheikh Bara.
Yee Penda, yow tamit Penda yow.
Doo doy waar. Waaye keroog lu tax nga sol trait bi di bandi bandi sa sortie bu njëkk bi?
Ah, man nag bandi laa nag, dag maa xeeb rek, parce que damaa latt ci say bët. Boo ne ma allo, ma ne allo, foo ne ma foo ne dama laa bëgg a gis, kaay ma toggal la ceeb, ma ñëw.
Mbàkke wër la yow, sa diggante ak Mbàkke Mbàkke lan la?
Dama nekk seen biir di nuyu sëñ Moussa Nawel. Man sëñ Moussa sama nijaay la, te nijaay mooy yaay.
Jàppee yónni woon ndaw Moussa.
Nijaay mooy yaay. Man ñi ngi kër sëñ Basiru ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci diggante bi laa nekk. Ñoom seen diggante, ci seen diggante laa nekk. Kër maam Cheikh Ibrahima Fall laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Sama waa kër yaay bokk ci kër sëñ Basiru. Waaw, man kay man maa doy waar rek, jéggi dayoo, mais heure bii dañ ma waroon di jox addiya de. Mais nag maa ngi nuyu ñëpp nag, mboolem ko sant Mbàkke, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm.
Léegi da nga bàyyi Djily Mbaye, defe yaa nga léegi doo nuyu Jili. Te man Jili vraiment bi ngay doog a démarrer sonoon na bu baax ci sa carrière.
Waaw, Jili sama waay la, ku baax la nag.
Waaw, dama ma daan forcé naa ma jëlal Abdou Nguer. Léegi sax man li ma seetlu Abdou Nguer léegi, man ay temps bi ma daan invité ñu benn ñaax ni lu tax ngay invité Abdou Nguer, léegi ñi ma daan wax lu tax ngay invité Abdou Nguer, léegi ñoom ñoo lay invité.
Waaw, àdduna noonu.
Léegi yaa ngi dem ci plateau yu mag yi.
Àdduna day wëlbatiku de.
Nit kenn du ko xeeb, xeebaate baaxul. Xam nga nit mën naa xeeb boppam mu jikko, waaye nit boo ko xeebee du la jik.
Léegi bàyyi nga Djily Mbaye de.
Li maa ngi nuyu Djily Mbaye bu baax a baax a baax. Jili borom baax la nag. Jili, xam nga damaa nekkoon ci kaso bi moo tax. avant May dugg dañ naan déggante.
Jili Mbaye. Waaw, da nga di déggante.
Jili borom baax la. Maa ngi nuyu ñëpp da ak Waly Seneweb moom.
Waly.
Waly laa waxoon ñu signé seen testament yi. Bii nguur gi ñëwee ma ne ko yéen Mokk ci àdduna si ba naaru laay, xaritu Pape Ndiaye, doomu ndeyu Pape Ndiaye, ku moom xar mi rek Waly bàyyi buum bi.
Man sax Waly Diouf Bodiang ngay waaj a wax.
Am na DG bu dof rek bu tàqalikoog sagom rek Waly taal live. Waaye port moom nan lay port kañ lay suqaliku? Yow am na benn DG bu tàqalikoog sagom, Waly bàyyi fa port bi yëpp, taalal Pape Ndiaye live. Waly da daan bind mais dafa xeeb pilim bi, tey dafa taal live toog.
Mais Pape Ndiaye moo tooñ.
De Pape tuddul kenn de, Pape dana am na DG, mais nag nga loo bëgg a wax, Pape Waly lay wax, mais Waly mi est-ce que ànd na ak sagom yow?
Mais Pape moo tooñ.
Sa digganteeg Yàlla, Waly mi ànd na ak sagom?
Pape Ndiaye tamit day toogal fajari clim bu ëpp.
Li ngay wax waxuma ko de.
Lu ne mu wax ko.
Dama ne Waly Diouf est-ce que ànd na ak sagom? Maanaam ci gàttal, yow tey jii boo amoon autorité ci Waly yilif ko, doo ko yóbbu raffinerie mbaaw ñu xool ko?
Non, man duma médecin te duma psychologue.
Mais da ngay tenter sens.
Xaw ma ki dara ci.
Yow xoolal tey bu ma ne woon xale bu jigéen bi nekk Sénégal set, gàtt, xees, da nga may tàllal live.
Waaw.
Moom xeeb na sax bi.
Moo lay taalal live. Waa lay baax ci
Yal na yàlla yàlla yërëm port.
Waly rek a mën a dëkk ci dëkk bi.
Yal na Yàlla yërëm port laa wax.
Génn gaaral rek nga génn tontu.
Xoolal, yal na Yàlla yërëm port. Ba pare nee na ko boo tuddoon sama tur dama lay porter plainte. Moo tax ma ne Waly mi est-ce que ça va?
Waly ça va très bien.
Yow dem nga ba ne bu tuddoon sa tur da nga koy yóbbu pour ñu régler ko, mais yow kon yow xam nga ne yow dootum toog. Mais yal na Yàlla yërëm port. Président Diomaye, Ngagne Demba Touré ak Waly Diouf Bodiang ak Kaca Lonaas ak Ousmane Sonko mii di seen kilifa,